Ada Fass Zarko la 15.
Combat bu neex la, combat la boo xamante ni amateurs yi kontaan nañ ci, ndax ñaari mbër yi jaay nañ combat bi. Ada Fass wane na ko ne man xale laa, màgg naa, lépp lu mbër di nekk ci, lépp luy nekk ci mbër mi ngi ci man, kon yaakaar naa waroo maan mën a téye. Zarko ne ko man damaa wanoon làmb ginnaaw, defaat retour, ñoo daan bàyyi ma njoon, yow waroo maa téye ndax damaa war a dellu sama place. Ndax xam nga ne Zarko nga daan tudd Modou Lo ne Zarko tey su demee ba may Ada Fass sens, am na fu mu ko teg. Ada dama koo xam ndax ngemb naa ko cinq combats, waaw, yor naa ko cinq combats ba Yàlla def suñu diggante yam. Mu nekk mbër boo xamante ni dàqu mbëre amul te ragalut. Gars yi dañuy jaawale jël coup ci làmb kaawo ak ragal. Ada xamu fi ñuy ragalee. Zarko lenn rek la ñuy xalaat ne mu ëpp ko Ada muy doole, te yaakaaruma ko, ndax làmb day faral gone te xale mooy am doole, te mën a bëre it doole la, te Ada mën naa bëre, am na doole, te ah nit mën nga koo mag, xale ki gën laa nekk xale, mais xale bi chaque jour ëpp chance pour ëpp la doole, ndax xale su jàppee du bàyyi, waaye mag heure bu jàppee ngeen jë weccoo ay doole, chaque jour mag mooy njëkk a bàyyi. Mu nekk combat boo xam ne ñoom ñaar bokkuñu li ñuy bëre, ki mbërum tànk la, ki mbërum loxo la. Ada Fass lépp lu tegu ci tànk yaakaar na la soo ko jàppee mu daan la ci. Zarko yaakaar na la lépp lu mu am ci làmb loxo yokk ko may. Ci carrière Zarko musuma gis mu daan mbër ci tànk, wala su amee it man fekkewu ma ko. Ada Fass mbër jàpp na tànkam ba ñëpp jóg taxaw ne yaakaar na làmb jeex na, mu daan la ak manière ba mu lay daanee. Korog bi ñu bëreeg Rawul, Rawul dafa sex ba doyal, waa tribune ñëpp jóg ne Ada daan na, mais dañu yàgg ba dañoo toog moom yàgg rek gis Rawul ci suuf. Juróom la ko nit ñi commencé ràññee. Mu nekk mbër moo xam ne ma ngay màgg. Fu li muy wone nag mooy tey man ci doomu Fass yi laa bokk, tey ñi dàq ñi gën a xarañ ci làmb ci Fass man ci laa bokk, loolu lay wone. Nekk mbër boo xamante ni nag fii mu toll nii tegu fa bët bi, feneen la teg bëtam.
Mais dimanche nan la war a bëreeg Zarko ak Zarko nan la war a bëreeg Ada Fass dimanche?
Lenn rek laa koy tere, li nga man da nga koy denc ba bëri bi toll foofu nga soo ko def, ndax gis nañ mu song Coly Faye jox ko tànk bi, mais bëgguma ko contre Zarko, ndax Zarko doole ji yëpp ci mbagg yi la nekk. Heure boo ko joxee sa tànk mën nga ko cee daan, waaye day métti ci yow. Fexeel bëreeg moom leneen. Su ma doon Ada Fass dama fexe jàpp Zarko, bàyyi ko mu jàpp ma bëreeg moom mbapat, ndax fekk naa ko adressé Senghor mu daan fa ngaan Ibou Senghor numéro 2 jël bu rëy. Waaw, parce que heure bu Ibou Senghor defee action da nga gis Ada Fass du laal suuf ndax doole jëm ko ëpp, mais doole du ko daan moom Ada Fass, waaw.
Dëgg moo koy daan kon.
Xam-xam ak doole ak intelligent moo koy daan.
Daal maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf am, waaye laajoo ma ci Zarko de.
Zarko, Zarko ñëwal, ñëwal ma Zarko.
Voilà, xam nga soo waxee ci Ada Fass day mel ni non. Zarko su fekkoon dama koo indi dama naan ko na xeex ba mu sax mu soog a jàppante. Waaw, xeex ba mu sax, ndax am na lu avantage booy bi mooy lan? Xeex bi. Ada man am xeexam demul noonu, mais dafa ñime, dangay fexe yóbbu xel mi ci xeex bi ba mu yaakaar ne xel xeex baa nga fa, nga juyal ak moom dem sàcc tànk bi. Mais su fekkee ne dafa ñëw rek directement bëre, Ada dàq bëre, waaw.
Daa war a xeex ba mu sax.
Daa war a xeex ba mu sax. Yàlla mën naa def xeex combat bi yem ci xeex, Yàlla mën naa def it mu wàññi Ada 95% soo ko dem ci bëre bi, mais su demee directement ci mbapat bi du am sens moom Zarko. Non, wóorul.
Waaw, yow ziar naa la.
Waaw Cheikh, maa lay fay. Xam nga Yàlla nangu ziar. Xam nga nuyu Cheikh, xam nga nuyu maintenant mu ma dëkk Fass Colobane, xam nga Fann, waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Le 25 décembre nga def lamb lu mu gëj a men si àdduna, lu lamb espoir gëj a men si àdduna, stade bi yëpp di wax Baba Diaw lu mu def histoire retiendra. Ba nga pare si loolu, ban yëg-yëg nga sa am?
Waaw, sant Yàlla bu wéer, ndax nga xewle ñëpp bàyyi seen nit a ñëw ñëwal la loolu la. Donc kon dañuy sant Yàlla bu wéer, di sant amateurs yi. Donc lépp ñoom la. Man dama ne man amateur yi ama seen fay quoi, wallahi.
Dañuy ñëw dooleel ma ak doole. Kon dama leen di ñaanal jàmm. Ama di gërëm laat. Donc lépp moom la tamit, ndax moo monté combat yi. Ama waaw, maam ñëpp a si jàpp. City ñëpp jàpp nañ si.
Keroog nga def lu garaaw lu gëj a am si làmb. Làmb di daw te kenn du benn benn kenn jugul si fu nga toog.
Waaw, man damay faral di wax ni sama xaalis si làmb si kanam la, mais may fexe jaay suma image. Moo tax sama chaque làmb damay bëgg a boole journée bi, maam ay cinq mbër, six mbër grand combat, def ko si benn journée pour jaay suma image. Àdduna dara jaw te yàqamti, maam si kanam la. Moo la souvent su ma tegee làmb damay bëgg, xam nga, waaw, ut ay combat yi mag, boole lépp def ko benn journée. Te incha Allah bii di ñëw te même.
Amateur yi nee na Baba Diaw kañ lay ñëwaat?
Waaw, bii di ñëw tamit, même bii di ñëw ak bii ak lépp benn la. Damay xool cinq grands combats wala six grands combats, boole lépp benn journée def ko, ndax loolu mooy dundal làmb, loolu mooy tax amateur yi yëg seen bopp. Comment man loolu laa mel quoi.
Ah, kon da ngay jeexaat rek, da ngay jeexaat.
Waaw, damay jeex.
Doon sa loxo jeexaat.
Waaw, jeex na.
Stade bu namu na la de.
Da wallahi damay waaj, damay waaj. Bëgg naa man chaque làmb dama bëgg saa yu ma ñëwee teg pas. Moo tax sama àdduna yàqamti ma ko. Xam nga, mun naa def ni maam du ensonné làmb ji non du am sens. Fexeel rek saa yu ñëwee amateur yi kontaan. Waaw.
Ana Diène fu mu toll?
Waaw, Diène bëgg naa ko combat, mais souvent man ak mbëri duñ mun déggoo. Te àdduna tamit engagé wu forcé. Damay liggéey, Diène day liggéey. Comment, mais tey warul tax ma jël sama àdduna bi yëpp def ko si. Non, xalaatuma ko. Dama am yéene rek pour mu bëre, mais peut-être adversaire yi si boppam ñooy xaw a bañ.
Ah, adversaire ñooy xaw a bañ.
Ñooy laaj kese bu seer.
Ah, lu laaj daa seer. Est-ce que amateur yi neen doo ko jox Jackson?
Waaw.
Mais Diène Kaïré Jackson dara dàq ko.
Ñoom ñaar ñëpp sama ay waay lañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp sama ay waay lañ.
Waaw. Amateur yi soxla lool de. Lamb la bu neex.
Làmb la, mais Diène teg na benn pas. Jackson bu mu yàqamti, xale la, ndaw la, su jot rek day yomb. Comment jot rek day yomb waaw.
Baba Diaw, ñu ngi la jaajëfal.
Waaw, maa lay fay bu baax nag, xam nga, waaw, kontaan naa si yow, mais sa waay bagage boo ko jox waxuma ko.
Am na lu ma ko jox.
Waxuma ko.
Am na lu ñuy bëgg ne man ak moom xamante nañ.
Waxuma ko.
Nee naa ko le 25 loxo day dar gémmiñ.
Waxuma ko.
Ah, da laa faata démb.
Mais waga du yoon. Maanaam maa lay ñaanal jàmm.
Am ñi lay delloo ziar, di la bëggee, di ziar maam Thierno sa caméraman tey, di wax ne tey liggéey bi noonu la, ay polyvalente ngeen. Tey maam Thierno moo ne ci caméra bi, tey yaa ne ci micro bi, kon noonu la, di leen ziar baax, di leen bëggee.
Balla, ko la xam-xam ne amateur bu mag nga, nga xam lamb, yaa ngi si lamb, chaque lamb yaa ngi si kaw tribune toog. Ada Fass Zarko dimanche.
Waaw, Ada Fass Zarko combat bu neex la, combat amateur la, combat supporter la, combat ñaari gox la, te gox yëpp dañu féete biir Dakar, côté Dakar bi. Te lu raar la ci làmb ji, bis bu toll noonu ñaar ñuy bëri ñëpp féete côté bii. Xam nga ñu bëri nañu ci banlieue bi, côté bii ñu côté bi, tey ñëpp ñoo bokk benn côté bi ñuy jugee.
Kon keroog combat Balla Gaye ñëpp si banlieue lañ jugee.
Waaw.
Tey combat dimanche bi di ñëw ñëpp Dakar la ñuy jugee.
Dakar la ñuy jugee. Kon ñi ngi woo sécurité bi bu baax a baax, ñu veillé ci baax a baax ci xale yi ñëw te di leen bàyyi xel. Te ne ñoom ñaar ñaari bay attaquant lañ, te ñaari attaquant bu ñu dajee day neex, te jeunesse la, ah jeunesse ak mag ak xale daal, mais du mag noonu, Zarko du mag noonu, donte bëri naa ak yenn adversaires yi, Ada Fass doon ndaw di ñëw dajeeg moom. Kon lamb ju neex la, te lamb ji di nga gis bëre pire incha Allah.
Lamb ji boo doon moytuloo Ada Fass lan lay doon? Lamb ji boo doon moytuloo Zarko lan lay doon?
Su ma amoon lu ma doon moytuloo Ada Fass, bu mu jox lamb ji, bu mu jël lamb ji rek téye ko, bàyyi Zarko, jàpp ne Zarko mag la moo xam damay ñëw jël ko fi tey. Déedéet, na ko may temps tuuti, bu arbitre bi sifflé na ko déglu tuuti. Tey dañ ne mag bu dee bëre xale, xale bi dafa war a dem sax, mais na déglu mag mi tuuti. Am na loo xam ne tey jii boo ko liggéeyee nga yaakaar ko dëgg la, soo ñëwee da nga war a dal sa kaw sa adversaire, mais booy dem àndal ak mental ak xel. Te Zarko ma tey su ma ko woon buy bëre si, dama naa ko bu may Ada Fass dara, bu arbitre bi sifflé na dal ci kaw Ada Fass, parce que war ko may mu xalaat. Parce que dañ naan Zarko mag la, mais am na fugg bi, am na bëre bi. Te Zarko mbapatkat la, Ada Fass mbapatkat lañ. Te ñoom ñaar ñëpp dama leen suivre mbapat, kenn ku nekk seetaan naa seen mbapat, kenn ku nekk seetaan naa seen bëre arène. En tout cas daal dañ naan ñoom ñaar daal bu ñu rusuloo amateur yi, bëre bi ñuy seetlu ci ñoom Ak seen waa gox ni ñu leen bàyyee xel fi mu toll nii, promotion bi promoteur bi def ci lamb ji ak journaliste yi, promoteur bi ñu ci promotion bi ñu ci def, ngalawaay nañ ñu jox amateur yi combat bu neex, bëre pire, xeex pire. Mais nag ñun moom dafa am benn côté boo xam ne nii faw ñu ñaanal ko muy Aada, ndaxte Aada ñoo bokk dëkk te dañ koy wax ndam. Te li ma koy wax tamit ne ko Aada, mu ne ah, mu ne ko Balla Diop mooy wax yow amateur, na nga def ndànk combat bi, jël sa temps, bul accéléré, wala boo waree dem nga xool mu leer. Dafa doon Zarko, dafa doon mbër moo xam ne ni mun na attaque, mun na défensif, daanaan la. Xoolal moog mbay guy gi koroog, ñëpp dañoo jël favori bi jox ko mbay guy gi te xamuñu te gis nga la mu bëree. Kon nag Aada, tey booy bëree yow na nga war a bëre sa xel, ànd ak dal nag, toujours surtout dal.
Amateur yi, loo leen di wax pour dimanche?
Waaye dimanche amateur bi incha Allah dinañ ñëw, ndaxte promoteur bi li mu jaay billet yéen na maanaa, ndaxte bu la waxee ne billet amateur 5000, loge bi 10 000, yéen na maanaa, supporter 2500. Amateur bi dina ñëw sañse lu rafet, seetaan si lamb bi incha Allah. Di wax sécurité bi nañ gën a bàyyi xel rek population bi ñëw, te nañuy négocier ak ñoom di bañ di dóor na, te ñoom ñaari ay xale ay fugg lañ, ñaar na ñoom ay gone lañ, te xale boo dóoree rek ay morom dañuy bëgg a fayu, te stade bi dafa af, te bu gisee xale di yàq siège yooyu la toujours dóor moo metti. Nit mën nga ko yar te doo ko dóor, nit mën nga wax ak moom te doo ko def lu metti. Waaw, nit ki daal en tout cas nañuy bàyyi xel ay doomu aadama ñoo fi ñëw, te ñoom it ay doomu aadama la, ñoo yor suñu sécurité, nañuy négocier xale yi waaw.
Nga amateur kon yow la war a mel.
Dégg
nga xeeñ lu neex, sol lu weex.
Waaw, bëggee rek xol bu sedd, yaram bu sedd rek. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, di wax ne site bi Yàlla jëm ci kanam, li ngeen di liggéey Yàlla leen ci Yàlla ibbee ay xéewal yu yaatu ci barke Alxuraan. Ndaxte yéen a ngi ciy sonn di ci def li ngeen war a def, di jëli mbër yi, di def promotion yi, te leeram ne li ngeen ci war a gañe gañe dëgg-dëgg gañe goo leen ko ci. Kon li ci kanam rawati bët. Ñi ngi bëggee tamit kenn ci ñun, Baye Seexu Jaabi borom Màkk Kulibanta, ñi ngi koy siyaare baax, di ko jox wàccuwaay, di siyaare waa Màkk Kulibanta yëpp. Ñi wax ñi ngi waajal ziar bi incha Allah rabbi, di woo képp koo xam ne rek sant nga Jaabi rek, ñi ngi sàkkuwaat ñaan baax a baax, di nuyu waa Màkka ñëpp daal, ñu ngi leen di bëggee.
Jërëjëf.
Bëggee naa.